Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Benn kilifa bu ñu naan bee mooy tur bi la tàmbalee.
Bébé Fall.
Bee waaye bàyyi.
Bébé Fall.
Waaye bàyyi Bébé Fall mi ngay wax nii. En tout cas bee la tur bi tàmbalee, Fall mooy sant bi. Moom daal benn xaritam moo ko àbb oto. Oto bi Ford Edge la, couleur blanche la. La ca des nag du ma ko wax benn doomi aadama. Ku ko bëgg demal nga liir ko, man duma ko génnee. Waaw, sama bopp daal laa xam. En tout cas daal bi mu jëlee oto bi dem doxaani jabaru jàmbur la doon def. Astaghfirullah, maa ngi tuub ci baat bi, maa ngi tuub bu baax, jéggulu naa. En tout cas dafa doon seeti jabaru jàmbur, da doon seeti jabaru jàmbur. Far Yàlla nag borom kër ga fekk ko fa, topp ko ak otoom, mu jël oto bi di daw di daw ba mbëkk poto. Loolu tamit ci réew mi mel ni Sénégal, ay kilifa yoo xam ne dañoo jiite suñu fii nga xam ne Sénégal la, askan bee leen jox liñ yor. Ñuy dof doflu ba seen oto ñu koy séen ci ay yu ñàkk
Mais dof dof lu ñu abal ma abal naa la, ana dof dof lu.
Mais aba kilifa dana abale otoom.
Mais bien sûr, kam kay abal su yorul oto nag Alioune, fii réew mi lu nekk fi am.
Kilifa laa.
Ndogalu Yàlla moo ñëw ak Yàlla weer leen rek, waaye abal ma abal naa la jox naa la.
Bàyyi leen lu xew ngeen jiital ngeen dugal ci Yàlla, ndogalu Yàlla ci
Ah, mais Ah mais waaw, ndogalu Yàlla kañ fii lu am Yàlla fekke na lépp.
Déet, Yàlla nag am na yoo xam ne day bàyyi mu jàll, day laisser passer, moom yoonam nekk ci. Moom il est omniprésent, mais yu bari da koy day mel ni ko fàtte.
Waaw man Xam nga man loolu lu ma siy wax mooy, ah, bu la nit bu la mënee ñëw fekk nga teg sa oto.
Waaw.
Mu àbb la ko, nga abal ko. Du première fois boobu la la abal. Nga ko abal.
Yàgg na koo abal.
Yàgg nga ko abal. Ba pare tamit gis nga nit si boppam ñi ngay àndal rek nga nduróol.
Waaw, loolu de yeneen bi wax na ko.
Waaw, ba pare aussi tamit kilifa mooy lan? Lan mooy kilifa? Xam nga fii Sénégal dañuy tànn ay njiit ne leen kilifa. Njiit ak kilifa du benn.
Am ñoo xam ne ay kilifang lañu.
Waaw, njiit.
Ay kilif.
Kilifang.
Kilifang quoi.
Kilifang rek, waaye duñu ay
C'est que njiit ak kilifa du benn de. Kilifa loolu mun yow mii mun nga bañ a nekk dara te Yàlla def la ngay kilifa. Kilifa mooy lan? Day xool lu nar a lépp lu nar a yàqu di nga gis mu ñaw ko.
Nelaw rek man.
Kooku mooy kilifa. Ba pare nit du am fitu sax war a doxaani jabaru jàmbur balay àbb oto yow.
Surtout.
Parce que gis nga ñu bokk teen da ngay laxasoo bu Yaa ngi dégg, fii nii ñun dañuy fowee oto boobu nga gis ni oto askan bi la aussi, waa ji da koy fowee.
Ay got dëgg la.
Yaa ngi dégg, ndaw sa aussi tamit man bu ma doon waaja du ma ci dàqante bay waajee mbëkk oto bi.
Da doon gondi ji xam naa yow.
Parce que gis nga waa ji bu dàqee kooku mu dàq dana dàqaat keneen, xaj du tàmm njonkanaay ba ko. Yaa ngi dégg, jigéen soo koy takk Aliou, ñeenti façon ngi nii nee nañ boo ko gisee ci jigéen wàcc ko fa.
Muy lan?
Jigéen boo xam ne bu toogee fii bët baa nga fee. Bu ko indi.
Ñàkk a doylu.
Baaxul.
Yaa ngi dégg. Boo ñëwee mu naan la ñoom diw ak la ñu am ak nangam nangam affaire yooyu.
Waaw.
Beneen bi mooy ban? Jigéen boo xam ne nii du la jàppandal boppam. Waaw, gaa yi guy gu daanu gi lañ koy def, nee na bul indi sa kër. Yaa ngi dégg, ñu ne ban mu ne bii wonku rek bu ko indi. Soo boo ñëwee mu war a liggéey wonku la naan bañ a liggéey, jël liggéey bi yëpp sëf la.
Tayal.
Bul indi sa kër.
D'accord.
Ak kuy fàttaliku beneen góor. Waaw, parce que damay ñëw mu naan far xaritam, waaye fàtte nga Aliou, mu naan ay Aliou sax farwa bu mësaan ñëw boisson yi, kooku toroxal na la.
Waaw gaa.
Ñu mel noonu.
Ay
Xam nga taat ak taar bu mu la dugal ci jigéen.
Jigéen.
Bu la dugalee ci jigéen mun naa faat sa ruu.
Bu yàgg.
Parce que waa ji ni muy dàqee noonu, kooku noonu muy dàq. Bu ko ca ndog daloon wala moom mu saaraani ba dee ca. Perte nga deux fois.
Gaa.
Danañ la rob waa ji wiiriwaat di téegal ndaw si sa ginnaaw.
Te lan?
De mais yaa ciy dee du ma la dàq.
Yow sànq noo ko tuddee yow? Jungu jàng.
Si mari ŋàññam.
Sim sama
Yaa ngi dégg, xam nga Aliou xam nga Aliou waa jiy dàqe
Del wax si mari ŋàññi yow tamit.
Waaw.
ak ki ñuy dàq yépp vraiment de pour man ki ñu dàq li mu war a def defu ko de.
Waaw.
Mais kiy dàqeet li mu war a def defu ko.
Lu tax defu ko?
Non, xam nga man Déedéet, xam nga boo dàqee nit weer nga sa jabar.
Am sa jabar ñu ne di ko kii.
Am na ko xam ne dafa ñëw fekk jabaram da doon tukki, Bi muy tukki mu ne jabar yi maa ngi tukki, damay dem dëkk sàngam. Fii la amee de. Ndekete bi mu demee bis bi leen war a yóbbu demul.
Oh.
Moom mu toog foofu ba bis bi fajar la war a ñëw.
Rus naa.
Mu retourné ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee ci kër gi fekkul jabar ji ci néeg bi.
Uyaay.
Allahu akbar.
Fekk am na benn gan bu fa fanaan. Gan gi ne ko ndax ana diw? Mu ne ko mu ngi ci biir. Moom jëkkër ji de moo ne gan gi mi ngi ci biir. Gan gi moo forcé ne ko nekku fi, da ngay suturaal. Waa ji tëdd ba fajar di waaj a jot. Mu xam ne gel bi bu ñëwee day rus, waa ji daw ba mu naaj mu ñëw.
Oh.
Jabar ji continuer, waajee ma nettali de. Jabar ji continuer naan ko ndekete demuloo biig boo ñëwoon, maa ngi woon fii, maa ngi naa, maa ngi naa. Waa ji xam li mu xam ni pat dem jaayi ba ñëw, daa di koy fase ndànk. Ma ne ko lu tax weeroo ko? Mu ne ko su ma ko weeroon weer samay doom, bu ëllëgee bu lu ñu war a doon duñ ko doon.
Moo tax yenent bi di tere naan man yenent bi musuma fëgg sama njaboot guddi, xaaju guddi.
Parce que ki dàq am na ñu ko xam. Waxal.
Waaw.
Ki tax muy dàq yaayu jàmbur la. Te gis nga boo yàqee benn jigéen, yàq nga société.
Société.
Parce que benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tuba yu góor. Gis nga Sénégal, xoola Aliou, ñaari nit buñ bokkee di lekk ci ndab, kenn ki jékki-jékki këpp ndab li, keneen ki bu suurul tamit xelam wal naa dal.
Waaw, loolu la yàgg nga ko wax. Wallaay ndeysaan.
Soo ma fi mënee bàyyi seeti keneen, Aliou, billaahi wallaahi ma jàpp ci Yàlla nag, bu ma ko mënta muñ ma wàcc la.
Ma gore.
Mais duma ci dàqante Aliou. Gis nga kooku mu dàq ba mu mbëkk oto boobu nga xam ne oto Sénégal gépp ko bokk, mu mbëkk ci noonu yàq suñu alal ñun. Ka xoola ki ñu abal yàgg na ci, ki ko koy abal tamit yàgg na ci. Boo demee jàngat, billaahi wallaahi ñaari saay-saay lañ. Loolu sëñ bi doon wax naan kooku mun ngaa bind saaya, mu ne ko waaw, mu ne ko bindal ma ko fii, mu ne ko bindal ma beneen saay, mu ne ko boole ko, mu ne ko saay-saay, mu ne ko moom nga, ñooñu noonu ay saay-saay lañ. Yaa ngi dégg? Mais kii dàqe kooku du nit. Man du ma la fekkoon sama jabar, barki salaatul faati du ma la dàq. Dama lay ñaanal sax parce que wan nga ma ndaw si carrément ni nii la mel. Mais ndaw seet du ma ko weer, dama koy bàyyi nànk. Li nga mënul am na ku ko mën. Xanaa loo jigéen sax même bu la defalul dara kii belle-mère, xoola jigéen li mu mën rek la lay defal.
Xadi.
Bu ko mënta romb muñal loolu, soo ko mënta muñ bàyyi ko ndànk mu dem.
Dëgg la.
Mais Sénégal duñ la fase, coow day bëri trop. Te bokk na ci li Yàlla gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem mënta am. Xoola kaay ma wax la dara, koo mënta muñ ay ayibam, sam benn grand moo ko doon wax, nee na papaam moo ko doon wax, nee na koo mënta muñ ay ayibam, ah mënoo doon sangam. Sénégal léegi mënatuñu muñ ayibu jigéen ñi, jigéen ñi mënatuñoo muñ ayibu góor ñi. Mais lan mooy défaut bi, Aliou?
Moom la ñëpp di laaj mooy sama question sànq rek.
Waxa rek. Xaalis bu la jiitalee wala dara. Mais waaw, mais pourtant boo demee lijjanti xaalis ba tàmbali koo am, xaalis boobu wan xoola wan na la sa gàcce bu yàgg, yaa yow yaa ci yeggagut.
Xaalis ak tàmmul bon tamit.
Parce que looy def defe ni nit ñi xamuñu ko. Yàlla mi bind addunaam bi ni mu ko defaree mu nice. Xam nga tey su ma ñëwoon tey fekk la sama kër ngay taal courant bi, nga taalandoo làmp yu bari, sama xol dina sot. Yàlla nag est-ce que dina taal jantam bii ci ngelaw ak weeram bi?
Araam.
Te ba pare ñun ñëpp nañ suturaandante. Yàlla du bind lu ko neexul, kum bind neex na ko. Mais ci biir lim bind am na ñu ko gënal.
Nga.
Mais ñi gënal Yàlla fii ñu gis ñuy def lu baax, kenn du leen publier. Benn mbaam mu mel ni jimboor yi la ñuy woo naan dégg nga ko li mu lii li mu laa li mu lële nangam nangam affaire yooyu. Mais dàq daal man bu ma doon man la du ma ci dàqante moom, dama lay
Jumboori moo ma neex quoi, jumboori moo ma neex man.
Waaw, mais xam
fase.
Waaw.
nga Jimbori, xam nga sànq Aliou dafa wane boo bettee ñuy njaaloo foog ñeenti nit, ñeenti seede, ñoom ñeenti ñëpp kenn du ci bokk ak sa morom fa nga jógee.
Waaw waaw waaw
Benn ñoom ñeent ñëpp aussi foog ñu fekkee.
waaw
Waaw.
Xam nga loolu kenn mënut a waxal kenn leen.
waaw
Gis nga fii Sénégal looy waxal nit rek mu ngi ci yow.
Wallaay ndeysaan.
waaw.
Ku toog di yàq der li nekk ci yow moo gën a garaaw. Benn ñaareel ba kon ma wax jabaru jàmbur la doon seeti, même bu dee seeti jabaru jàmbur, lan la seq ak jabar, lan la
Waaw.
Lu tax mu daw moom?
seq ak jabaru jàmbur?
Ah, lu muy daw.
Waaw, mais
Lu tax mu daw?
dafa daw rek parce que xëy na jubóowul ak jëkkër ji.
Ah waaw, mais yow mii nag xam nga lan la buñ sonal nag, yaa ngi dégg.
Est-ce que dafa daw? Yéen a ko fekkee mu daw.
Déet yow jàppal belle-mère la, jàppal Aliou lim la laaj dafa daw ba pare sax yaa ngi bëgg a sukkandiku ci erreur.
Bàyyi leen dégg, bàyyi leen dégg, bàyyi leen dégg. Defal ndànk.
Aliou dafa ne la bu dañ ne la nga wut ñeent ñoo xam ne wóor nañ leen ni ñii jullit lañ.
Waaw. Waaw.
Yu maandu.
Loolu tamit lim la wax noonu waxin la de, waxin la. Dafa am fuñ koy waxee.
Dégg naa ko.
Xanaa am loo jigéen mun ngaa tukki ñëw Fekk mu ëmb nga ngénte doom ji continuer ba ko ci kër gi. Day fekk jigéen boobu nga xam ñu xam ko ci wóor, xam ko ci lépp, xam ne daa juum. Mais ku nga xam ne boo nee dara mu fu ne mu taxawaalu fa, kooku boo ñëwee da nga naan moo ko tey. Xanaa am loo même bitim réew, Aliou. Ñu ngi naan am na benn way boo xam ne way woowu buñ ma mayoon dinaa ci wax dara.
Waaw. Wax ci ma xool.
Wayu nag yàgg na trop, dama naa xanaa balaa maa juddu wala dama ñëw fekk ko fi. Naan am na ñoo xam ne boo leen fekkee bitim réew.
Kan moo ko way?
Non, dafa ne am na ñoo xam ne boo leen fekkee bitim réew amatuñu, mënatuñu, dootuñu gisatee seen njaboot.
Assane Boub.
Ah, ndeysaan.
Assane boobu ko way.
Youssou Ndour. Am na ñoo xam ne boo leen fekkee bitim réew amatuñu,
Waaw, am na tam Assane boobu tam way na ko.
Ah, waaw, ndeysaan.
mënatuñu, dootuñu gisateeg seen njaboot ilaa yawmi diini
Waaw. Ilaa yow mi dini.
Boobu mu naan xawma ah eh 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 boobu la.
abadan. Waaw, boobu naan abada mooy démb, démb bu Youssou Ndour.
Ah, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Démb weesu na.
Ñooñu ngeen gis bitim réew ñuy taxawaalu, moom daa juum ci erreur de.
ndeysaan, ndeysaan. Ah, ndeysaan, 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 ndeysaan.
SDF yi.
Xam nga loolu, dama ubbi fenêtre rek jox la ko.
Sans domicile fixe.
Foofu jigéen moo lay yóbbu, doo am kayit, mu bunduxatal la, dàq la ci biti. Yaa ngi dégg, nangu doom ya téye, ñu sànni la ci biti ngay fanaan ci biti.
Du ñëpp, am na ñu nekk bitim réew topp seen nafs ba loolu dal leen fa SDF yi.
Non, da ngay déglu ma wax la rek, da ngay déglu ma, non, da ngay déglu ma tegal la rek.
Mais non, attends, bul na jigéen rek. Waaw, ñëwal.
Da ngay non waa kii topp nafs mun ta weesu nga dem ci li nga nekk ci li ma la wax ni.
Waaw, mais bul na jigéen la, ñu yaakaar tamit jigéen ñi comme ni ñu koy waxee dañuy ànd ak seen jëkkër yi.
Si te xam nga man nag man xam nga yow da ngaa ñëw bugguma xuloo yow.
Ah, moom jigéen la de.
Non, mais damay défendre jigéen ñi nag,
Yaa ngi dégg.
Moom jigéen la de.
Non, da waa xam nga lii boo koy def da ngay yàq émission, xam nga lu tax?
jigéen laa jëmboori boo bañee xuloo man tam bëgguma xuloo ak yow. Non, yàqu ma émission, nañ déggante.
Waa da ngay déglu. Xoola ma kii belle-mère.
Mais faaw mu défendre ay jigéen.
Expliquer ma bu baax ma comprendre boog, maa ngi lay déglu.
Belle-mère, bugguma la attaque, da ngay bàyyi ba ma développé ba mu wàcc ba pare.
Waa ci ñëwal, yow laay déglu.
Ah Aliou, dama ne loo way woowu ñuy way naan am na ñoo xam ne boo leen fekkee bitim réew, am na ñoo xam ne dañuy dem seen jabar moo lay yóbbu ba pare amoo këyit.
Waaw, aca. Waaw.
Sa jabar xam ne waa xaara waa kii du waa xaar xaaral ma noppi.
Ah d'accord, seen jabar, d'accord, mais da nga ne jigéen rek noonu. Loolu rek nga wax. Non, eggalil, eggalil, da nga ne jigéen rek.
Kon doo xam yow. Yaa ngi dégg. Xaaral ma wax la. Non, da ngay xaar si jigéen ak si góor laay ñëw.
Waaw, maa ngi déglu, waaw. Waaw, ñëwal.
Parce que dafa ne am na ñoo xam ne boo leen fekkee bitim réew, moom waxul góor waxul jigéen. Am na fa jigéen boo xam ne fan yi xam nga fu muy fanaan? Ci gaar ba. Jëkkëram moo ko génnee takk keneen, nangu doom yi ñu ëmbal ko ca gaar ba. Man bitim xaaral dama la wax ne xoola kaawu bitim réew ñu man maa ngi koy jot.
Gaaru Ndakaaru bi.
Maa ngi jot kaawu réew mii. Réew mii sax ma wax la dara, ñu demaat ñu dem jóge bitim réew ñëw. Ma toj bitim réew, ma tojaatal la réew mi loo xam ne da ngeen ko war a wax ci daar daar.
Man léegi lañ ma woo Maroc, léegi léegi man tam benn cas boo xam ne dafa joxoon nit pour mu yóbbu ko toppatoo ko ay kayit, ay visa yi def, ñu ngi fa xeex ba ñu yóbbu leen police, ay sénégalais ak yeneen ak yeneen.
Non, yow xam nga yi ngay wax ni yooyu ay xam nga yi ngay wax ni ay lijjanti la. Déglu ma bu baax belle-mère, ma wax la.
Li mu wax ni kaala de.
Non mais attends, boo amee information rek am naa information,
Waa kaala waa xaara.
Kaala de.
foofu laay waxee, mais bul soofantal sama information man tamit.
Belle-mère man waa léegi garaawul waxal.
Kaala de, li mu wax ni lu important la.
Non, waxal. Yi ngay waa xaaral ma wax la Aliou, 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 man damaa tànn benn way ne la way woowu boo ma mayee ma corriger ko.
Lu important la, waaw. Waaw.
Man néew ma fii di wax ay kaa.
Yow Youssou Ndour ngay corriger yow.
Non, dama koy corriger.
Ah.
Way yu bëri boo leen tegee ma corriger la.
Le roi di mbalax.
Waa xaaral tuuti ma wax la, xaaral ma wax la. Dama ni am na ñoo xam ne seen jabar moo leen génnee ñuy taxawaalu.
D'accord naa seen jabar.
Ña nga fa.
Waaw.
Am na ñoo xam ne seeni jëkkër, ki ma lay wax nii jëkkëram moo ko génnee, ma ngay taxawaalu, bëgguma tudd turam kon ay mbokkam xam ko. Te ay mbokkam ña nga foog ni ma nga ca sëy ba, ma ngay fanaan ca gaar ba, ñu ëmbal ko.
Waaw, waxal waxal ci son bi, waaw.
Xoola, ñu ëmbal ko, ku ko jël si wax na ma ni moom moo ko jël si.
Waaw, waaw.
Ma wax la ne way boobu bu ñu wax ne nit bu ñu ko jàppee neneen, kenn ku nekk yaa yow yaa nekk sa posonu moroom foofa, moo tax taxawaalu gi nekk fa.
D'accord.
Fii nii est-ce que xam nga am na ñoo xam ne dañuy sëy ak nit naan diw laay sëyal te du fanaan si. Le mot diw laay sëyal, presse bi nii rek am na si ñu ci nekk ñu xam ne comme damay nekk Jimbori wala da ngay nekk Aliou, nga ni Aliou laay sëyal, ñëpp tur la moo Aliou laay sëyal moo ma takk rek, Aliou du fanaan si, du tabaski du jot ba nga dem kër Aliou, doo def dara, te yow yaa ngi ci télé yi de, te rus ngaa wax ni sama jëkkër jii nii la may def.
Am na kilifa goo xam ne war nga ko wax mu fanaani nag.
Mi ngi ko def ka xoola loolu kaala de, patron boo xam ku xam ne mi ngi ci presse moo ko def jabaram, mi ngi ci presse, lu mu yàgg-yàgg dana doon kaa.
Waaw. Waaw. Am na ko.
Baal ma ñëwaat.
Waaw.
Am na sëriñ boo leen xam mi ngi ci réseaux sociaux yi di wër rek.
Waaw. Waaw.
Nit la takk ko ak 400, ñi mu àndal yépp ndaw si wax na ko. Ndaw si xam nga lu mu bëgg si moom, mu fase ko mu lànk te du fanaan si. Mi ngi may dégg, na fanaani
Na fanaan, na fanaan.
Wala mu fase.
balaa ñoo ko xaara may ma tuuti ma yeggale.
Waaw, àggaleel du am.
Na fanaani balaa ñoo ñëw di parce que bu ñu neexoon ñun, xam nga ñun ñu ngi kaa yu bari.
Gaa.
Bu ñu neexoon ñun Feeling Dakar dañ laa wax ne ñun Topp kaa la ñuy wax, mais ñun topp ñu Ñun da ngay def dara, damm-damm bi la ñuy lijjanti bala ñoo damm keneen.
Topp ñu kaa de, wallaay.
Mais ñun nekk ñu fi di ŋàññi nit.
Déedéet, déedéet.
Mais bu dee yeneen sites yi ni ñuy def, billaahi wallaahi, ñun Feeling Dakar suñ génne woon li fi nekk, kenn dootul seetaan fenn fu dul fii. Laaj ko Aliou nii.
Dinañ génne nag.
Waaw, kaa
Ndaw si boobu ba léegi mi ngi ñuy woo, sëriñ bi mi ngi fu nekk di wër ngir Yàlla ak yonent bi, te fu nekk ma nga fay taxaw di wax na dem fanaani na fanaani.
Te doo wax commencement trop ma commencement santam mu xam.
Non, duñu wax dara.
Bul wax dara.
Na dem fanaani.
Waaye boo waxee li boo seetaanee dina xam.
Waa Dañuy déglu ñu wax la.
Mu ngi xam.
Ñun tamit dañ lay junj presse bi. Am na si ko xam ni patron la ci presse yi. Mi ngi yor jabaram, jabar ji tamit ci presse lay liggéey, mais xoola du fanaani, tabaski du jot ba nga gis ko mu ànd ak moom wala dara. Ndaw si ni muut, xam nga lu ko fa téye le moo diw laay sëyal.
Kase.
Xoola ñun lii xew xam nañ ko de, mais dafa am nu ñuy yaree ñun.
Waaw.
Waaw, mais
Ñooñu nañ fanaani daal, nañ fanaani.
Nañ fanaani, sinon
nañ dem fanaani mbaa ñu fase.
Waaw.
Non kay sëriñ ba mun a dem fanaan. Mais ki nga xam ne am na ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne tam dañuy tiitaroo Jimboori laay sëyal.
Ñun nag duñ toog Waaw, loolu.
Looloo ko fa bàyyi, loolu lañ la wax nii.
Kon kay kon Kooku kon kooku bu kooku moom na
Déedéet, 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 xëy na moom munu koo wax, mais lu mu yàgg-yàgg loolu poussière gëléem la, kaw lay dem, léegi mu ñëw fii nekk fi kaa.
Waaw, sëriñ boobu itam bu yàggee dana ñëw fi nekk.
Waaw. Danañ ñëw parce que gel bi mi ngi vocal di woote di wax.
Waaw.
Dañuy léeg-léeg di nekk ci émission sax muy woote di saagay nday naan lu tax sama problème li jëntiwu leen.
Wax na dëgg, dafa sonn.
Non, xaaral, non, ñun du ñu weer kenn.
Waaw, daa sonn.
Mais lu ma la wax nii loolu am na. Barki démb yéen a ngi fi doon histoire ay artiste bu mag ñuy cooloo ak kenn. Yaa ngi dégg, kooku ci boppam moo tooñ. Kër gi mu yore dafa wan Sénégal yépp ne moom moo ko moom, te da koo luye 2 millions, mënu ko fay, di tooñ di ci dolli, te moo tooñ kooka. Ni mu ko tooñee ñun xam nañ ko bu baax. Yaa ngi dégg, ñun dañoo ba pare réew mi ñépp nekk ci di wax. Xoolal ngir Yàlla ak yonent bi, réew mi bu nit dee waxati nañ xool réaction ba lan la ñu lijjanti loolu, bañ a nekk ca format bay wax. Yaa ngi dégg.
Mu ngi noonu, koo koy Jumboori borom kaa yi, nee naa leen li mu yor ci kaa kenn yor ko fii ci Sénégal, moytu leen ko de.
Ñaata kaa nga dese yow it?
Man ndéygee borom biir bi tam ay ci ay biir ba.
Déggee borom biir.
Nee na biir bii.
Ah.
Biiram bi yam nee na kaa moo tax mu rëy noonu.
Sama biir bii kaa.
Dinaa ko opéré.
Ndey musul am biir.
Ndeye Gueye, sa biir bi génne ko fii, dégg nga.
Ay biir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.